Nguuru Macky Sall gi day tappale rek, tappale rek. Libération yi ne kaa ne xoolal leen ma station pompage ñi nga xam ne ñooy pompe ko ndoxum tawee ca Kër Massar. Waaw, lu tolloo 1 milliard ak 800 ci ay millions day daal dinañ koy sànni noone mar day taali. Waaw, marché bi nga xam ne moom la ñu jagleele woon société SAE 18 ci weeru mai ci 2021 bi lé ba 24 ci weeru août gi, maanaam barkaati démb, société ba daal lu dul ñaari électropompe laa lay wax nii defu ko fa. Te gis nga benn ba doxul de, mar day taali. Yaay yaay la te 20 moto pompe ak juróom ñaar la fa waroon a yóbbu laa la wax. Lu ci tolloo 838, 838 millions, société boobee daal dina koy dugal ca poosam. Eh way Samba booy benn ñaar Yuanda International raakol yi nga xam ne kon ñoo waroon di manque ndox ma te mu waroon koo indi yëpp furaas daal di xideen moom tamit dara. Yéene kaay Cheikh Mbacke gi segi ne sapeur pompier yi daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, liggéey bi nga xam ne entreprise défaillante yooyee moom la ñu waroon a liggéey yëpp, daanaka sapeur pompier yi liggéey nañ ko. Te pourtant société yooyee AD fay na leen lu tolloo 7 milliards ak genn wala laa la wax, ay liggéey yoo xam ne ba léegi pareegul. Ay laay la la tribune yéene kaa ne Kër Massar googe, waaw, benn di lu moto pompe ci boppam kon moo fa éclaté. Société Saxe, waaw, moo fa waroon a installé lu tolloo 26 ci ay moto pompe la table à Orsay bi de. Waaye ba bi ministre de l'intérieur di Antoine Diome di fa dikk, société boobee ñaari moto pompe dongo la fa def ci 26. Libération ne ko yow kon déggoo ma de, te ñaari moto pompe yooyu benn rek moom mooy dox. Yorinu inondation yooyu, waaw, Serigne Mbaye Thiam day bëgg naa daw deuxième ba pare nag di tuumaal askan wi. Serigne Mbaye Thiam ne waaw, inondation yi li ko waral ko ci nekk kon def nga ci dafa am loo xam ne yenn ci askan wi ñu ngi koy def daa ruslu. Wallaay li ONAS di génnee buñ ko wane woon ci rigol yi bilaay kon ñun ñëpp ñu am gàcce. Gàcce ga kay xoolal ma building administratif bi nga xam ne kon 40 milliards dañ fa def dixième ba doon lakk démb de maar day taali. Vox populi ne dëgg la, tiitoon nañ nag waaye dañ koo teel a maîtriser. Le Quotidien yéene kaa ne building administratif boobee doon lakk saxaar sa day jur na démb téeméeri wax sans commentaire. 24 heures yéene kaa ne demal commerçant yi nga xam ne kon dañ leen a tëj ca marché Thiaroye gala ndax TER bi. Waaye Afix mi lii muy def lan la mun tegaat si anam lu jege 500 ci ay commerçant yoo xam ne kon ñu ngi leen di xupp ak di leen menacé, boo sàgganee da leen fa jëlee day ca centre commercial bu Thiaroye boobee. Ana société SCTP SA, est-ce que préfet bu Pikine bi la coowal xaalis boobee kon ñu waroon a joxe, est-ce que yëg na ko? Évidence yéene kaay ne beneen coow mooy construction wu Kalunaay. Waaw, DGO Ageroute waxam ja day moo lakk daay ga de. Tribune yéene kaay ne muy TER bi le muy centre Abdou Diouf, arène nationale, BRT, DT Center, waaw, lu tolloo 1127 ci ay milliards yoo xam ne day coow dongu la jur, coow ak werante, parce que TER bi la bu jam ñaajo boobee Abdou Diouf 59,100 milliards, allahu akbar, BRT 300 milliards, arène nationale 38 milliards, DT Center 63 milliards. Ay ay la ay man lii yorinu mbas ma nag le témoin yéene kaay ne société civile ba day, waaw, daal dina ñuy simmi nag futi yorinu fond Covid ba 1000 milliards 1000 questions. Dëgg la, moo Ndiaye Cissé ONG 3D nee na gis nga rapport bi 1000 milliards Covid bi du mel ni yeneen rapport yo de, déedéet, parce que waa société civile bi day liñ bëgg daal mooy rapport bi 1000 milliards yi ñu def ci corona gi la ne mbir mi leer. Critique yéene kaay ak Libération yéene kaay ne commandant Sylla de daa mer ba futu di, parce que commandant Moustapha Sylla nee na xam nga ñun Sénégal ñàkk bi yar di indiscipline dañu koo jël bàyyilee ko suñu bopp léegi, te ñun nag dañoo def guerre joxe fa suñu bakkan ngir Sénégal. Général François Ndiaye ak man mi lee fu ne jaar nañ fa, nekkuñu fi pour di jouer théâtre. Ah moo commandant laas de en tout cas mbas ma day dellu na ginnaaw de, mi ngi wàcc moom. Tribune yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, pourtant mi ngi def jaloore nag, mi ngi def jaloore de, waxuma la sax président Sarr suba day, waaw, waaye centrale oxygène yo samp nañ ko, ma ngay dox ca hôpital Fann ak ca hôpital Dalal Jàmm. Abdoulaye Diouf Sarr dans le temps de l'action. Critique yéene kaay ne Doudou Ka day, waaw, bëgg naa def aéroport international Blaise Diagne bi la ci aéroport yi gën a am kaaraange ci sous région bi. Loolu yoon de, rawatina nag roppalaan gu njëkk nga xam ne Air Sénégal mi ngi koy waaj a inauguré Dakar Washington ba la. Waaw, waaye est-ce que nguuru Macky Sall gi xam nañu farata? Direct News ne 30 milliards yi nga xam ne kon moom la nguur gi nar a jël di ko def nag ci ay tenues scolaire, ay chemise ki robe yu élèves yi di sol. Waaw, farata gaa nga feneen laa la wax. Waaye yow nan mën a bàyyee lu tolloo 6623 ay abri provisoire, ay classe yoo xam ne ay crinting la ak ay saket, lu tolloo 330 000, 330 000, ay table banc yoo xam ne dafa manqué, ngay jël ay 30 milliards naan da nga koy solalee gone yi xaw ma ay chemise ki pantalon pour bu ñuy jàngi ñu koy sol. Le Soleil yéene kaay ne Hissène Habré denc nañ ko démb ci Yoof. Allahu akbar. Yaa xam mbay ca denc ga, waaw, nee na président Macky Sall ko amoon cofeel la ci Hissène mile. Ahmed Hissène Habré di doomu Hissène Habré ci Dakar Times, waaw, nee na Hissène Habré nañ ko jox le mu moom te wàcce justice ci kaw.
Tey wàllum politique, tribune yéene kaay ne APR authentique yi, Ismaïla Madior Fall moom la ñu investir ca Tëngéej gële. Moo tax xeex ba ca Tëngéej de diggante moom Omar Gueye, xeex ba day am de. Ansoumana Dam Fa, Benno Bokk Yaakaar Parcelles, ci évidence yéene kaay, waaw, nee na liste Moussa Sibi day bu jàllee, ñoom danañu defar seen liste. Le Témoin yéene kaay ne muy parti Réew mi, muy PS, muy AFP, jox nañu carte blanche Macky Sall pour mu tànn. Eh way sam, Macky Sall day ba muy dajee nag maanaam ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi, waaw, nee na juróomi critères yaa ngi nii tege: benn, intérêt général; ñaar, booloo nekk benn; ñett, di laaye biirante; ñeent, yar ak teggin; juróom, mobilisation. Yéene kaa gi ne ñi nekk fii nag naan dañ leen a investir ak yooye, Macky nee na loolu day dakk de, parce que élection locale yi lé bii mooy bu njëkk suffrage universel direct, maanaam askan wi di fal seenu maire di doog am. Kon nag na raa yi jub. Sud Quotidien ne xam nga waa Bennoo day lañ nar a jàkkaarloo waat lu dul opposition bi, waaw, seen bilan, chômage su xale yi lé, inondation, njëgi seer yi, yorinu corona gi, maanaam demande sociale. Gis nga waa Bennoo yi, ah, daa mel ni ñàkk élection yi daa nekk seen biir bopp de. Enquête yéene kaay ne élection locale 2022 day gaa ñaa ngay manœuvre de yu mag sax. Gis nga ci biir opposition bi lé, waaw, ngandam coalition gaa yaa ngi koy togg, même bu dee sax am na ay benn benn yoo xam ne mooy loolu, parce que Aïda Mbodj, Moustapha Guirassy, Mansour Sy Djamil, gaa yaa ngi leen di dox de, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, juge Dème ak ñeneen, gaa yi fas yéene wuñu leen a fàtte de. Walf Fadjri ne waa lan moo tax ba punkal yi lée soxla wuñu ñu ndaw ñi? Looloo ma jaaxal. Critique yéene kaay ne doomu procureur yi day, xale jigéen yi ndaw yi, njagamaar yi, waaw, wàllum sexe ak sangara, santage, jël xaalis askan wi lée, ma ne xale yaa ngi kil aduna. L'Observateur ne noo temps yi kay looloo xew, wàllum santage, xaalis, tukki lay na gay bu infidèle day ndekete victime la ci de, def nañ ko ci lu bon mardi tali commerçant beeg ay bagaasam ak ñaari lesbiennes yi lée, 7 millions yi ñu dépensé, rendez-vous ba ñu waroon a def ca Maroc ak plainte bi, waaw, mais lii doy na waar. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne bàyyil nag ma tëjee ko ak nguur gi nga xam ne day dund gu seer gi, wàllum inondation yi, non, nguuru Macky Sall gaa ngi dund pression boo xam ne doy na waar. Gis nga Conseil national de consommation talaata ji di ñëw dañu koo convoqué. Waaye nag gis nga dund gi ak lu mu seer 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 seer, te ñi naan suñu pétrole bi génnee wuñ ko, dara du baax. Waaye nag suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen doon may seen revue de presse.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.